Sharia mooy mission bu ab yonent jële ci boromam, accomplir ko ci jàmm. Waaye sharia, xel du gindikoo ci lu dul sharia, waaye sharia tamit du leer ci lu dul xel. Xel kon dafa mel ne fondement, sharia ñëw mel ni tabax. Ku ne xam ne ne fondement kese du doy, waaye tabax tamit mënut a taxaw te fondement amul. Kon aji déglu ji war ci moom mu yaatal ak déggam, teewal xelam mu tedd moomu ngir mën a am njëriñ. Taxoon sallallahu alayhi wa sallam wax ne: ashqa naas man laa yanfa'u maw'izatun. Texe ak texe di moo am. Mu ne ki gën a texee di ci way texee di mooy ki nga xam ne waaraate du dugg ci xolam, du ko jariñ.
Yéen a ngi seetaan Labiane TV. Vous regardez Labiane TV.
Fas yéene fàttalente, ndax fàttali day jëriñ aji gëm, ndax jullit day fàtte ñu di ko fàttali, ndax am na kàddu gu mu dékk woon démb, am na kóllëre lu mu façon démb, tey soog a ñëw. Doomu aadama, diirub dund gi muy dund ci kaw suuf, ay yëngutu di bawoo ci moom, ay nattale di génn ci ay cëram, benn mu nekk positif wala négatif ci plan théorie wala pratique, benn mu dal ci njub mi wala mu juum. Xel nekk di delluwaay bi jiitu ci yëngutoom yooyu, di continuer feeg mi ngi yëngutu di am xel. Xel nag, bu ñu delloo ci gis-gisinu Imaamul Ghazali, nee na: lan yahtadiya illa bi shar'i, wa shar'u laa yatabayanu illa bil aqli, fal aqlu kal asaas wa shar'u kal binaa, lan yuxniya asaasun maa lam yakun binaa, wala yasbutu binaaun maa lam yakun asaas. Ghazali mu ne xel mënta gindikoo ci lu dul sharia. Sharia mooy mission bu ab yonent jële ci boromam, accomplir ko ci jaam ñi. Waaye sharia, xel du gindikoo ci lu dul sharia, waaye sharia tamit du leer ci lu dul xel. Xel kon dafa mel ne fondement, sharia ñëw mel ne tabax. Ku ne xam ne ne fondement kese du doy, waaye tabax tamit mënut a taxaw te fondement amul. Kon aji déglu ji war ci moom mu yaatal ak déggam, teewal xelam mu tedd moomu ngir mën a am njëriñ. Taxoon sallallahu alayhi wa sallam wax ne: ashqa naasi man laa yanfa'u maw'izatun. Texe ak texe di moo am. Mu ne ki gën a texee di ci way texee di mooy ki nga xam ne waaraate du dugg ci xolam, du ko jariñ. Mu ne: innal quluba la tasda'u kama yasda'u alxadiid. Qiila wa ma jilaa'uha ya rasulallah? Xaalat tilaawatul quran wa ziyaratul qubur. Nee na xol day maax, day xomaak, ni ak weñ gu ñuul di maaxe ak di xomaak. Mu ne yow ki Yàlla yónni, xel bu maaxee ana lu koy nàmm? Mu ne xanaa jàng alquran ak ziyaare ji ay bàmmeel. Kon suñ boroom sàkk ñeenti mbindeef, mbindeef yi Yàlla sàkk yépp ñeent lañ, ni ko Xaadimu Rasul waxe: innal maxluqaat bi nisba ilal aqli wal hawa arbaatu aqsaamin. Sëriñ Tuubaa mu ne bindeef yi suñ boroom sàkk ñeenti xaaj lañ. Xaaj bu njëkk bi mooy Xaaj bi nga xam ne dañ leen bind ci xel kese te amuñu bànneex. Xaaj bi ci topp mooy, te xaaj boobu mooy malaayika yi ak rawxaaniyaat yi. Xaajum ñaareel bi mooy ñi nga xam ne dañ leen bind ci bànneex rek te amuñu xel, di mboolem xayawaanaat yi yu baahima yi. Xeet bi nga xam ne dañu leen bind nag ci xel ak bànneex, muy nit ak jinne. Ak xaaj bi nga xam ne dañ leen bind ci xel te amuñu, dañ leen bind amuñu xel, amuñu bànneex, muy kainaat yi ak jamaadiyaat yi, ndox mi, suuf si, garab yi ak yu bindoo noonu. Waxtu wu taklif ñëwee nag, mooy defal wala bàyyil. Su boobaa ki boole xel ak bànneex lañu digal, ndax dafa am xaabiliya, mën naa def, mën naa ba. Moo tax ñu dig ko, tëkk ko, ñu dig ko ci bu jëfee, ñu tëkk ko ci bu dëngee. Ku ne xam ne ki nga xam ne amul dara ci xel, mboolem ay jëfam des na ko nangu, waaye ibaadatan lañ koy nangu, maanaam aadatan lañ koy nangu, waaye duñ ko nangu ci ibaada, ndax kenn togg ko jëf. Ki nga xam ne amul dara ci bànneex moom, mboolem ay jëfam dañ koy nangu ci jaamu, ndax leneen amul, muy malaayika yi. Ki boole xel ak bànneex nag, bu attakaalifu shar'iyya ñëwee, maanaam ndénkaane suñ borom yi, moom lañ ko teg ciw loosam. Kon nit moo ëpp xatar ci bindeef yi suñ borom sàkk ci kaw suuf. Moo tax ñu préparé ko préparation boo xam ne am na élastifié boo xam ne bii mën na koo yéegee ba mu gën malaayika, waaye ñu def ci moom bànneex ak càggante goo xam ne it mën naa dem ba yées bàyyi ma yi. Bu yéesee bàyyi ma yi mooy summa radadnaahu asfala saafiliina jooju Alquran wax. Moo doon mu ne: inna aradna al amanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamala al insanu innahu kaana zaluman jahula. Nee na ñun suñu boroom moom Yàlla gàll na kóllëreem, daf ko mas a jël gaaral ko ci asamaan yi ak suuf yi ak montagne doj yi. Ñoom ñëpp ñu tiit, ragal ko, xam ne attanuñ ko. Nit moom ñëw ne Yàlla kóllëre gi attan naa ko, muy kóllëre diine. Suñ borom ne waaye doomu aadama day ku mën a tooñ boppam la, ku réere tamit valeuru kóllëre googi mu gàddu la. Moo waral kóllëre ga ma nga xewe ca alastu bi rabbikum ja, ca alamu zarri. Suñ borom jëlee ruu yépp dajale leen ci ginnaaw maam Aadama ne alastu bi rabbikum? Xaaloo balaa. Ruu yépp ànd ne aha kay, aha kay, aha kay. Ruuxu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njëkk ne aha kay, ruu yépp ànd ne aha kay. Suñ borom ne fa minkum muminun wa minkum kaafirun. Xam naa ne yéen ñëpp bokk ngeen ne aha kay, waaye man dey sama xam-xam bi ngeen xamul, yëg naa ne am na ci ñeen ñoo xam ne nee nañu aha kay, waaye danañu weddi ji, am na ci ñuy gëmi. Ñi nga xam ne waxoon nañu ne yow Yàlla yaay suñu boroom, te mu dëggu ci ñoom, fi ñu juddoo ba fi ñuy génn jamono, lu jamono yàqu-yàqu, lu bindeef yi soppeeku soppeeku, ñoom du tere danañ judd ci ngëm, dund ci, dee ci ngëm. Ña ko waxoon nag te waxuñ ko ci woon ci coobarewu, nga xam ne toppandoo moo taxoon, ku ci ñëw ci àdduna sa ngëm day rot. Moo waral ñi weddi ëpp ci kaw suuf ñi gëm. Alquran boo ci delloo, suñ borom giñ na ñaari yoon ci Alquran: la amla anna jahannama minal jinnati wa naasi ajmain. Danaa feesal sawara ba mu fees dell ci nit ak jinne, te kenn gisul benn yoon day ci Alquran fu mu ne dana feesal àjjana. Kon doomu aadama feeg mi ngi man, feeg mi ngi am kàttan, ñaari xaal yi mu war di doxe, ragal moo war a ëpp. Waaye nag lakin rujxaana rajaa yundabu indahumoo isil mamaatu yaqrubu. Waxtu wu dee jege see, nga màggat, kàttan gi jeex, wala sukkuraat ñëw, su boobaa Na sa yaakaar Yàlla gën a lëng sag ragal, ndax kat hadiisul qudsi bi dafa wax ne: "Ana inda zanni abdi bi fal yazunn bi ma shaa." Maa ngi ci njortal sama jaam bi comme ne jaam bi jort ci man lu ko soob. Moom la Sëñ Tuubaa di woy hadis boobu: "Wa axbaroo bi annahu inda zunun abidihi min xayrin aw sharrin yabin." Suñ Boroom fa nga ko jorte rek fa la lay fekk. Waaye nag dañu bëgg njortu li nga xam ne moom la lislaam reconnaître, mooy njort loo xam ne lii boroom dafa ànd ak fàggu ak jëf. Waaye ki nga xam ne deful dara, tëdd di nelaw rek, bañ a jëf te naan yaakaar naa, kooku duñ ko tudde rajaawu, loolu tëman nii lañ koy tudde. Waaw, suñ Boroom subhaanahu wa taala, buur bu màgg boo xam ne bii lenn loo gen batiku ci xéew yim la defal, da nga ko rus, da nga ko ragal, da nga am kersa, da nga xalaat: man bu ma taxawee ci kanamu Yàlla ëllëg te li ma santoon defuma ko, xawma gi gàcce fu ma koy jële. Ndax yow boo seetloo ne bi mu la daataan sant xamoo woon foo nekk, mu jële la ci ñàkk indi la ci am, tëbb la, sàkkal la ay cër, jox la ay yëgukaay, ngay dégg lu yëngu, di xool lu la neex, di xàmmee couleur yi, di xam cafkak loo mos, di xam xetug loo fóon, di xam nooyaay ak dëgëru lépp loo daj. Lii mën a metti nga mën koo moytu, lii neex nga mën koo jël, mën koo xàmme. Waral Sëriñ Tuubaa ci ayab Alxuraan boobu: "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuxsuha." Bu ngeen doon lim xéewali Yàlla yi, du ngeen ko mën a takk. Soo demee ci Hikmatu Cheikh Amadou Bamba, génnee na ci lu bari, firi na ko ci. Nee na gépp nokki goo nokki ci xéewali Yàlla yooyu la bokk, te laaj na nga sant ci Yàlla. Bépp jéego tànk boo yëgati dox, xéewali Yàlla yi la, war nga ko cee sant. Sant xéewal nag mooy lan? Nekkul ne mooy nga wax ci sa gémmiñ rek ne alhamdulillahi rabbil alamin. Sant Yàlla dëgg mooy cër bu nekk nga orienté ko, jëme ko ci ki ko sàkkoon. Nopp yi, xéewalug nopp mooy doo ci déglu lu xaraam, doo ci déglu lu ñu sib, lu neex Yàlla rek nga ciy déglu. Xéewalug bët, doo ci xool lu la Yàlla tere, li ñu daganal ak sant la ko rek nga ciy xool. Xéewalug tànk, doo ci dox jëm ci lu xaraam, doo ci dox ci yàq diggante, doo ci dox ci rambaaj wala jëw wala lu ñu bindoo, ba mboolem xéewal yi jeex. Xéewalug gémmiñ mooy doo ci jëw, doo ci lekk lu xaraam, doo ci lekk lu lënt, doo ci lekk lu ñu sib, ba na mu jeexe. Jëlale naa wet googu, waaye boo seetloo couche atmosphérique bi ñu suñ Borom defal ñum doo aadama ci globe terrestre bii, nga xam ne boo yéegoon nangami junniy kilomètre ci kaw asamaan si rek, ngelaw lii ngay oxygène bi ngay noyyi amatu fa. Nga xam ne boo ko waree romb, faaw da ngay yóbbaale oxygène booy noyyi. Nga xool suñ Borom ni mu ko limité, nga xam ne hawa bi muy jaww ji, oxygène bi mi ngi ci jël 21%. 21% yooyu su manqué woon, doomu aadama dootul mën a tee noyyi. Su dolli ko woon ba nekk 50%, benn brin almet soo ko taalee fii ba Indochine ba Makkatul Mukarrama, lépp dana tàkk. Suñ Borom limité ko ci limite boo xam ne bii ëpp li yéesul doomu aadama mën ciy dund. Nga jóge ci loolu, seetlu jant bi suñ Borom defal ñu ko, mu di ñu leeral, di ñu jox tàngoor, ñu di ci jariñu ci yeneen anam. Ba léegi yu bari science découvrir ko, wutal ñu sax ay xaasiba électronique ak yu baree bari yoo xam ne ci jant bi lay dox. Ba dem nañ sax léegi ba Américains yi liggéey ay oto yoo xam ne yii ci jant bi lay dox sax léegi. Jant boobu nga xam ne degré tàngoor wi nekk 12 000 degré ci li ñuy natte di wax Fahrenheit, digganteem ak suñu dëkkuwaay bi nekk 150 millions kilomètres. Nga xool bu ci luy tolloo genn wàll dolli ko, ñun ñëpp danañu xam, dootuñ mën a dëkk ci kaw suuf. Bu wàññi ko woon genn wàll, ñun ñëpp ab sedd danañu rey. Suñ Borom limité ko ci diggante boobu ngir rek bëgg doomu aadama mën a am jàmm. Nga xool suñ Borom jël ndoxi géej gi muy almuhitaat yi, océan yu rëy yi ñu wër, suñ Borom def secret ci saf gi mu safal ndox mi xorom. Xam nga ne ndox mi bu safutoon xorom nekk ndox mu neex, day xëbb. Su xëbbee daal di xasaw, bu xasawee nëbaay googu danañu xeeñ xet goo xam ne ñëpp, ñun ñëpp danañu faatu, dootuñu mën a dund. Suñ Borom def si xorom, xorom soosu téye ko ba du nëb, du xëbb, mu boole couleur ak sodium. Te soo demee léegi fu demee ne Makka, Américains yi jox nañ leen appareil yoo xam ne yii dañ koy taaj ndox mi, bu ci jaaree xorom si, couleur bi ak sodium bi day tàqalikoo, ñu mën koo def ndox mu neex di ko naan. Loolu lépp di xéewal gu Yàlla defal nit. Nga bàwwu ci loolu, xool suuf, Nga di ci daw mu nekk di lu ne dégg. Waaw, diggante 24 heures yu nopp yu nekk mu wër boppam di daw ci vitesse wu limité, nga xam ne suuf ni muy dawee bu dolli ku woon tuuti da ngay dox di neer di daanu di wacc sa taax mi nga tabax day xàppatiku, suuf si dana wesaaroo. Ndax xam ngeen ne suuf nekkul ne dafa am ab pëjj boo xam ne bi ci la tege, waaye kàttanu Yàlla moo ko yor muy tëmb ci kaw jaww ji di daw di wëndeelu di wër boppam en même temps di daw ci benn mixwar boo xam ne bii ci la at yi di génne, wër gi wër boppam 24 heures yi di ci génne. Daa ci kaw suuf ay montagne doj yoo xam ne yi nee na wa alqaa fil ardi rawaasiya an tamida bikum, nee na doj yu rëy yi ma samp ci àdduna moo tax suuf du baj baji ba ngeen di neer. Nit kon suñ borom tàggat lépp ngir mu jariñoo ko, tàggat lépp defal ko ko mu di xéewal. Doomu aadama lu ne ci kaw suuf rek sañ na koo rey lekk, wala mu war ko, wala mu soppandiku ca. Waaye Yàlla santul lenn mu sañ a rey nit di ko lekk, wala muy toggoo, wala mu di ko war, wala mu di ko def leneen. Kon moom nit pour kan la? Nit kon xam nga ne su fekkee ne bañ naa rus ëllëg war naa jox Yàlla boroomam ki ko defal xéewal googu gépp, ne ko man dong nga jox ma sa bopp, war na koo jox boppam. Jëlale naa loolu, waaye denc ay secret yu bari ci biir doomu aadama. Soxna Aïcha radiyallahu anha mu ne man araada an yasmaa xariiral kawsari fal yada yadayhi ala uzunayhi. Nee na déegub kawsara bi ñu dig yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ëllëg jullit bu nekk war caa naan, nga xam ne dafa weexe ne soow, sedd ne glace, neexe ne lem, kaas ya bare na ne biddi yu kaw asamaane ci bis bi biddi yu génnee dëgg dëgg. Nga xam ne bala ngay tàbbi àjjana da nga ca naan, boo ca xasee ba naan dootoo wopp, dootoo yëg tawat, nga xam ne léegi dootoo lakkati, dootoo amati benn jàngoro wala lu lay ayibal. Sa yaram day daldi ratab ba ndang weex tàll, doo am kawari yaram, doo am kawari poqtaan, doo am kawari sikkim. Sa guddaay mat 60 xasab, sa faaruk ndeyjoor ba sa faaruk càmmooñ nekk 7 xasab. Aïcha nee na déegub kawsara ba na muy dawe, saa soo demee ci barab ba benn mouvement, benn yëngutu amatu fa, nee na nga jël sa ñaari loxo dar ko ci sa ñaari nopp. Nee na li ngay dégg muy riir ci biir ci sa diggante ñaari nopp yooyu, ndoxum déegub kawsara la Yàlla denc riir ma ci sa biir bopp bi nga mën koo dégg. Kon nit war a xam boppam, ndax saa su xamee boppam xam Yàlla. Waaw, luy suñ borom sàkk rek, lii nga di ko gis ci àdduna wala lii nekk alaaxira, lépp suñ borom denc na ko ci nit. Bu fekkee ne nit gëstu na ko war koo xam. Nga bàyyi koo ci dem ci gox yi ne sa nurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haq. Wa kam min ayatin fi samawati wal ardi yamurruna alayha wa hum anha muridun wa ma yuminu aksaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Ci atum 375, jamono yooyu benn xalifa, benn buur jullit bu ñuy wax Attaiullahi moo fi nekkoon. Ci géeju Omaan gi dañu xëy benn bis rek gis lu tol new ñey bindoo ne baa, nit ñu xeet ci biir ci géej gi taxaw ci wenn montagne, nit ñi di ko séen. Mu naan xat xarubal amru, xat xarubal amru, xat xarubal amru, mbir ma jege na, mbir ma jege na, mbir ma jege na, ba am ñetti fan mu ne mes ci biir géej gi. Loolu li ngi ciy dégg, suñ borom sàkk na ci ay bindeef lu ëpp noonu doomu aadama yi fab. Yii làqu nañ fu leen nit mënut a gisee, yii ci biir ndox mi, am na sax yoo xam ne ñu ngi nekk ak yow fii ci kaw suuf, nga xam ne sa uyooni sax mi, sa bët yi amul efficacité bu leen mën a gis. Loolu yépp buñ ko dee soññ nit ki mu war koo fàttali ko, bàyyi ko xel, ngir rek mu xam moom fan la bawoo ak fii mu ñëw lu mu fi war a def, ndax kat mooy tax ëllëg fu mu jëm mën a nekk fu baax. Waaw, shaa'ir ba nee na bi fardi xati'atin wa bi fardi zanbin min al jannati uxrijatil baraya fa kayfa wa anta tatmawu fi duxulin ilayha bil ulufi min al xataaya. Nee na yow doomu aadama, benn bàkkaar, benn ñaawteef moo taxoon ñu génnee sa baay aadama àjjana. Yow nga ñëw fi àdduna bëgg a yenu junniy tooñaange yu toll ne ya taxoon ñu génnee sa baay, bëgg a yenu junniy tooñaange yu dugg ci kër googee. Nee na xalaatal loolu bu baax. Moo doon Sëriñ Tubaa wax na ci téereem boobu, nee na taxawaayu bis penc na ngeen ko bàyyi xel. Ku nekk doomu aadama mu ne da nga jaar juróomi jaar-jaar yoo xam ne yi da nga dem ba foog ne yow dong la Yàlla sàkkoon. Ndax kat suñ borom dana wéet ak yow wéetaay boo xam ne bi kenn du ko fekk yaag moom rek. Ndax xam ngeen ne buñ dee wax rammu, maanaam rammu place bañ koy defee dana fekk jaar nga jaar-jaar yoo xam ne doy na waar.
Moo waral fexee jaar ci ndigal fii, bàyyi ay tere ba mën a mucc, ndax kat diggante fii akum ramm moom lu ne xaj na fi. Jëlee naa feekum ramm, waaye sukkuraat rek lu nekk xaj na ci sukkuraat. Waaw, lu nekk xaj na fi, ndax suñ Borom xam nga ne mën naa taxañ jamono tàqar ñi ko. Maag yow mën nañoo dend nii, yow nga noyyi fi, nga toog fi 1000 at, ñu doon nii, Yàlla defal ma ko muy menn at te maag yow ñu dend fi. Loolu suñ Borom dana koy won leen lu bare bari ci awliyaa mi. Cheikh Abdou Wahab Saarani nee na taxaw na benn bis ci gannaaw jenn jëmm, nee na ma agsi fekk ko muy julli, jàng suratul Fatiha bay jàng li ilaafi Qurayshin. Nee na ma toog ci wetam, tàmbali man, tàmbali ci suratul Baqara, jàng kaamil bi ba ci minal jinnati wan naasi, déglu ko mu nekk ci suratu li ilaafi Qurayshin bi àggagul. Kon xam nga ne suñu Borom taxañal ni kii jamono tàqarñal ko kee. Xam nga ne kooki sukuraat rek mën na fi lu nekk, mën na ko fee jëflanteeg yow. Bàmmeel noonu balaa dekki bi di ñëw, te kenn xamul kañ la doomu aadama yi di dekki. Te yow ramu ma yaa ngi ko yaakaare ji ci pénc ma. Kon jaar ci ndigal, rawatina bi nga xamee ni ki nga topp daf laa sant lu leer naññ, jaarale la ci yoon wu jub, tere la lépp lu dëng. Waaw, wan la nag ne moom def na ba suñ Borom taaj ko barab sàngam, yow taalibe bi jaaral fii, defal nii, ndax ëllëg maag yow ñu mën a dend bokk fu ñu dëkk. Moo dal nee na mawaadiu yawmil qiyaama xamsatu mawaadi. Sëriñ Tuubaa nee na taxawaayu bis penc juróomi taxawaay la. Bu njëkk bi mooy dekk gi, ñaareel ba mooy wesaaroo gi, ñetteel ba mooy fang ma, ba ca topp mooy taxawaay ba, bu mujj ba mooy jéggim siraat mi. Nee na bu njëkk bi mooy yawma yakunu naasu kal faraasi, dekk gi mooy bis ba nit ñi di mel na ay lëppaa lëpp yoo tuur cib saaku. Nee na wesaaroo ga mooy ka annahum jaraadun muntashirun. Mu ne fang ma mooy qul innal awwalina wal axirina la majmuuna ila miqaati yawmin maalumin. Yow Muhammad, waxal nit ñi ne leen gaañu njëkk ña ak gaañu mujj ña ñëpp danañ leen tasale ci dajale ci pàkk bu tàlli ñadd leer naññ, doo am pakk, doo am xur, doo am fenn foo làqatu. Nee na taxawaay ba mooy yawma yunaadil munaadi min makaanin qaribin wa jaat kullu nafsin maaha saa'iqun wa shahidun. Bis ba nga xam ne aji woote day woote, kàddu gi kenn ku nekk doone sa moroom wuyul, ñépp koy déggandoo. Bakkan bu nekk booy ñëw doo ñëw ak sa sago de, waaye da ngay ànd ak ku lay màng naan la doxal, am ku lay seede, nga xam ne dara doo ko mën a làq. Te saa soo xamee ni bëgg ngaa làq dara, sa cër yii ñu la joxoon ñoo lay seere. Sa bët ne maa defoon nangam, sa tànk ne maa doxoon nangam. Su fekkee ne loolu am na leneen lu koy dimbali, muy li suñ Borom wax ci sóoratu Zilzila. Seydina Abu Bakar nee na damaa laaj suñ Borom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waaw, bi anna rabbaka awhaa lahaa, loolu moom mooy lan? Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa qaala insaanu maa laha yawma izin tuhaddisu axbaaraha. Lan mooy tuhaddisu axbaaraha? Mu ne xanaa bu boobaa suuf, saa su la suñ Borom laajee nga bëgg nakk-nakkal, tàkk suuf ba nga taxawoon, pepp suuf yi ñoo naan ñokket ne la yow kat bis sàngam waxtu sàngam defoon nga nangam ci sama kaw. Sëñ Tuubaa mu ne bi ci topp muy juróomeel bi di njéggim siraat mi mooy man amila saalihan fa li anfusihim yamhadoona li yajziya lazina amanu wa amilu saalihaati min fadlihi. Nee na jéggi siraat ba mooy jenn jëmm ju nekk la nga jëfoon ci yiw keroog mooy sa laytaay. Nit ku nekk na sa maqaama toll ngay jéggee siraat. Am na ñoo ne buñ koy jéggi dañuy mel nag melxat rek, boo xefee sax dañ naan la diw jaar na fi. Am ñoo xam ne ñi dañuy mel ne avion Concorde boobu. Am ñoo xam ne dañuy mel ne fasu naaru góor woowu di daw xelam, ñi mel ne ngelaw luy riddi, ñi mel ne waxambaane wuy daw, ñi mel ne kuy dox baag ci ñu mel ne ñuy raam. Am ci awliyaaw yi muy kummalul awliyaa yi ñi nga xam ne ñoom du ñu yem ci gaawaay bu waaye buñ dee jéggi sawar ci boppam day tiit banku di yuuxu naan la gis yaa mu'minu inna fa inna nuuraka atfa lahabi, yow aji gëm ji gaawal jàll, sa leer gaa nga fay sama tàkk li, wéyal wéyal, yaa ngi may rey, yaa ngi may lor. Waaw, Sëñ Tuubaa mu ne wa'lam bi anna al xalqa yub'asuuna waqta sabaahi summa yuxsharuuna. Nee na maa ngi lay xamal ne waxtu wa ñuy dekki soo ko xamul, waxtu suba teel, waxtu ngay wàcc ci sab lal di sëlmu ji di jullee ka defi yëf, nee na waxtu mel noonu ci ngay dekki ëllëg de. Waaw, mu ne amal qiyaamatu fa inda zuhri kazalika al mizaanu waqtal asri. Sëriñ Tuubaa nee na taxawaayu bis penc buñ ko dee wax, waxtu wi ngeen di tudde tisbaar fii ci àdduna, waxtu woowu noonu lay mel. Jant bi nga xam ne saa suñu dekkee fa ñuy dekkee, sallallahu alayhi wa sallam mu ne xufaatan uraatan xurar lan. Su ko defee da ngay fandaañu, doo am dàll, doo am mbubb, doo am tubéy. Su ko defee ñii ne kenn ku nekk na sa ngëm ak sa sell toll woon noonu ngay woddoo.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu ko dekkalee, Jibril ñëw, ñu indil ko koddaayal àjjana, mu solo war ci kaw buraaq, ñu tiimale ko liwaa'ul hamdi. Yonent yi ànd ak moom ak saxaaba yi. Nga gis ko ne bu dekkee moom mbubb rek lay am, du am tubéy. Soo am ne du am tubéy, mbubb rek lay am. Gis koo xam ne moom ngemb lay am. Gis koo xam ne kii lu mel ne buumul fàllay lañ koy lay am, ñu yeew ko ci ndigg li, nga xam ne rab yeeg gaynde yeeg tenañ yeeg yooyu dañuy topp ci ginnaaw di ko xàqtaay. Wa izal wuhuushu hushirat. Nee na saa suñu agsee taxaw, danañ taxaw par étape lay doon, par junniy at, junniy at, junniy at. Junniy at bu nekk dafay am kuréel bu ñu woo: aynal aamiruuna bil ma'ruf wan naahuuna anil munkar? Ana ñu daan digle lu baax ak di tere lu bon? Bu ñu ñëwee ñu atte leen, fang leen, ñu dem àjjana. Li waral jariñ sa mbokkum jullit baax, jullit boo gis bul ko xeeb, liggéeyal ko, jàpp ne moo la gën. Képp koo xam ne kii liggéeyal sa mbokki jullit, nit koo gis di ko liggéeyal rek, fu ñu demee rek daal nga jàpp sa bopp ne yow yaa ki war a maye ndox, yaa war a yenu ndabi ñam yi, yaa war a daal tarbiyewu nit ñi, kooku mooy ki gën a mucc ëllëg. Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan: wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa naari wa kaabadal wara jawaawal xumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yuumaroona lil jinaani mushriin bi an yuqaala lahum umdul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Buñ saddee siraat ci kaw jaxanama, dañuy dégg naan: waaw, ana ñi daan liggéeyal seen mbokki jullit? Ñu daal di dajaloo, ñu ne leen: acca, yéen wéy leen àjjana, du ngeen am fitna, yéen kenn du leen nattu, jàll leen rek tàbbi àjjana. Waaw, su ko defee doomu aadama yi taxawaay bu yàgg bi danañ taxaw ba da nga gis ku naan: man dey buñ ma jëloon sax léegi tàbbal ma sawara ngir ma mucc ci taxawaay bu metti bi moo ma gënal. Waaye buñ taxawee ba mu yàgg, wa asraqatil ardu bi nuuri rabbiha, suuf si daal dina tell fenk ak leer buñ xamul fu muy bàyyi koo bawoo ci aras. Su ko defee suñ borom noonu mu wax ne wa jaa rabbuka wal malaku safan safan, suñ borom di ñëw, malaayika yi defi sàppe. Naka la suñ borom di ñëwee, moom rek moo ko xam ak ku fa teew. Su ko defee digganteem ak jaam ñi def ay kiiraayu lëndëm, kiiraayu leer, kiiraayu ndox. Ndox mi dana sab sab goo xam ne xol bindee fi day mel na luy xolliku, ñu xulli seen bët yi, seen nagi bët yi xulli ko ci kaw asamaan si, nga xam ne koo doon jam ay paaka sax dootu ko yëgati. Booleeg jant bi wàcc jege bopp doomu aadama yi luy toll ak benn xasab, yuur yi di xet ne laax boobu nga di ko dégg. Nit ku nekk taak saw ñaq taak xej ji nga nekk ci biir ñaq bi. Ndax su ko defee balaa suñ borom di agsi, malaayika yu ñu ñàng ñooy jekki-jekki. Alquran noonu mu waxee: fa isan saqati samaa fa kaanat wardatan ka dihaani. Asamaan si na tàcc xar, saa su nee tàcc xar mel ne xaalis boobu nga togg. Su ko defee malaayika yu doy waar wàcc. Bu malaayika yi ne cëpp, nit ñi danañu tiit. Wàlli yu du wàlli yu, du ab yonant, du waaju baax, ñooñu gën a baax dañuy tiit ba dóor seen kanam ci suuf ne Yàllaa ngi ci ñii. Buñ ne Yàllaa ngi ci ñun, ñoom malaayika yi danañu tiit ba ne subhaanahu laysa huwa fiina, sudd nañ ak sellam, nekkul ci suñ biir waaye mi ngi ñëw. Su ko defee ab diir, aji kàttanu jooju zul jalaali wal ikraami dal di agsi ca nam yella mu agsi. Moom la Sëñ Tuubaa wax noonu de. Nee na su ko defee peese balance yi moom mi ngi nekk waxtu tàkkusaan. Waxtu tàkkusaan la ñuy taaj balance yi. Su ko defee bu ñuy peese balance yi àdduna nag, am na différence ak balance yi àdduna ak balance yi àllaaxira. Ndax balance yi àdduna moom dëgg gi mooy féete suuf, caaxaan yi féete kaw. Ndax ku nekk xam ne li ngay jënd si mooy dëgg gi, caaxaan yi mooy lee féete fe. Waaw, maanaam liy joxe kàttan gi laay bëgg a wax. Li nga xam ne moom du toxu mukk, moo yore melokaanu poids bi, moom la ñuy yëkkati mu féete kaw. Bis penc nag moom dëgg gi mooy féete suuf, caaxaan yi féete kaw. Waaw, léegi su ko defee da nga gis nit ku tiit ba daw song doomam, ne ko: yow sama doom, man de maa la juróon, daan la dundal, daan la wodd. Tey peeseel nañ ma samay balance ba nee nañ dégg ñoom ñaar benn watul morom ji. Sa jëf ju baax ji coppatil ma ci ma daanee la samay balance. Su ko dee sa doom jooju bu la nee kuñ ñu ba xool la, daf naan fëqet da woon la ginnaaw. Loolu mooy yawma yafirul mar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa saahibati wa banihi, ndax li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Waaw, bis la boo xam ne bii jëmm ji day daw mbokkam, day daw mbokkam. Yawma yafirul mar'u min axihi, day daw mbokkam, wa ummihi, di daw ndeyam, wa saahibati, di daw soxnaam, wa banihi, di daw ay doomam. Nga ne ko lu tax? Mu ne la li kulli imri'in minhum yawma izin sha'nun yughnihi. Kenn ku nekk da ngay am sa problème bopp bu la doy. Mooy Sëñ Tuubaa ne kazalikal miizaanu waxtal asri. Nee na amal muruuru bi siraatin fa xakaw waxta ishaa'in kaana haaka ma xakaw. Sëñ Tuubaa laaj nañ ko kañ la ñuy jéggi siraat.
Mu ne waxtu wi ngeen di wax gee, fii ci àdduna la ñuy jéggi siraat. Xam nga ne waxtu wu ñàng ngi noonu. Waaw, yonent sallallahu alayhi wasallam taxaw fii, malaayika yi taxaw fee. Saa su yonent bi séenee jullit yi ak xolub yërmande bu rëy bi, jullit buy jéggi mu séen la, sag leer demewul noona, nga sàgganoon, ngay xalambaay. Su ko defee lonk yi nekk ci siraat, nga xam ne kalaaliib yooyu di la lonk, ngay xàbbarñiku. Léeg-léeg sag faar riisu ci sawara yi, mu di la ferñeent yi di la lakk, ngay jàppaat ci kaw siraat bañ a daanu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi naan: "Allahumma arham, allahumma arham, yow Yàlla yërëmal, yow Yàlla yërëmal." Su nga day diir ba mel ne lu bëgg a tàbbi ci kàmb gi, fekk si jullit boobu Jibril mooy téye ci takkaay gi ci ndiggam di ko xëcc ngir bañ mu daanu ci biir sawar. Kon nag loolu lépp suñ Borom def ko, xamal ñu ko, yebal ay yonent ak ay wàlliyu ak ay xaritam ñu xamal ñu mbir mi ni muy demee ëllëg ngir ñu mën a moytu. Waaw, loolu yërmande la. Jeneen yërmande nag ku koy séentu, man ngay séentu yërmande, waaye nag ëllëg leneen loo gis boo wàccee yoon na nga xam ne yërëmoon nañ la dayob yërëme. Dama ko mës a wax benn xale bu góor bu xaw a sàggan daal, bi ñuy waxtaan ci biir, mu ne ma: "Waaw, loolu day sëñ bi, man nangu naa ko, waaye Yàlla bari na yërmande." Ma ne ko: "Jàng nga tubaab?" Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Bu examen yi di bëgg a jiit ñëw, ndax question yi ñu leen di bëgg a questionné danañ ne la suba nangam ak nangam lañ lay questionné?" Mu ne ma: "Déedéet." Ma ne ko: "Nu ñuy def nag, ndax bu ñu la laajee bu question yu baaxul da nga jàll?" Mu ne ma: "Déedéet." Ma ne ko: "Kon yan yërmande nga bëggati? Suñ Borom moom lam ñuy war a questionné ëllëg daf ñu koo xamal. Kon nag ku sàggan ba admis wuloo, yaa ko yóbbe sa bopp. Ki lay war a questionné ne na nangam laa lay questionné, war nga koo toppatoo fii ba xam ko ba mu leer, ba ëllëg bu ñu la laajee doo gag." Waaw, loolu moo waral mu yebal yonent yi. Li waral ñu yonent yi ñëw àdduna, borom xam-xam yi dañ ko misaal. Ñu ne àdduna dafa mel ne hôpital. Mu ne ma: "Déedéet." Ma ne ko: "Nu ñuy def nag, ndax bu ñu la laajee bu question yu baaxul da nga jàll?" Mu ne ma: "Déedéet." Ma ne ko: "Kon yan yërmande nga bëggati? Suñ Borom moom lam ñuy war a questionné ëllëg daf ñu koo xamal. Kon nag ku sàggan ba admis wuloo, yaa ko yóbbe sa bopp. Ki lay war a questionné ne na nangam laa lay questionné, war nga koo toppatoo fii ba xam ko ba mu leer, ba ëllëg bu ñu la laajee doo gag." Waaw, loolu moo waral mu yebal yonent yi. Li waral ñu yonent yi ñëw àdduna, borom xam-xam yi dañ ko misaal. Ñu ne àdduna dafa mel ne hôpital. Doomu aadama yi ci nekk yépp ay malade lañu. Léegi mu yebal ay médecins yi ñu war a faj. Médecins yi nga xam ne dañoo war a faj, bu ñu ñëwee fekk ñu yore jàngoro ju ne ci suñu biir ba génn ci suñu bitti. Ku nekk xam ne ne jàngoro yi ci biir, bu ñëwee jox la ay produits yoo diw ci sa kaw yaram ngir góom yi wér, mu jox la ay comprimés yooy naan ngir jàngoro yu wér ci biir. Lan mooy produit bi ngay diw ci kaw yaram? Mooy sharia bii ngay jëfandikoo, jëf ji ci kaw. Ni ngay joxe asaka ci kaw, ni ngay jullee noonu ñu lay gis, ni ngay aje Màkka noonu, ni ngay woore noonu ci kaw. Comprimé bi ngay naan mu war a faj sa biir mooy lan? Mooy xaqiqa. Ku nekk xam na ne lan mooy xaqiqa. Xaqiqa mooy li nekk sa diggante sa Borom. Ndax nit ki nag julli mën naa jot, mu dal di jàpp, taxaw ne allahu akbar, nit ñi di ko dégg muy sëgg ka siggi. Kooku de xam nga ne ci sharia mi ngi julli. Waaye xol bi mën naa fàtte Yàlla, mën na fii xalaat sax ak mooy Yàlla, mën na fii xalaati caay-caay ak ndëngte yu nekk. Kooku xam nga ne bu ko sharia ne yaa ngi julli tamit, moom wóor Yàlla xam na ne julliwul. Ndax julli déyaale la ak suñ Borom, te suñ Borom daf ne: "Laysa lil mar'i min salaati illa ma aqalla." Nit ki amul ci julleem lu dul lim teewlu. Sëñ Tuubaa wax na ko ci Masaalikul Jinaan, nee na: "Wa afdalul jihaadi man'ul fikri min kulli ma lam yaani kulla dahri, fa huwa ashadduhu, fa man laa yafalu fi gayriha laa fi salaati yaamalu." Sëñ Tuubaa nee na jihaad ji gën a kawe ci jihaad yi mooy tere sam xel ba dootoo ci xalaat lu dul Yàlla, doo ci xalaat lu bon. Waaw, nee na nag boobu jihaad mooy bi gën a metti ci jihaad yi. Nee na képp koo xam ne kii doo ko def Ba nga julliwul, nee na bu julli tamit, bu julli ñëwee mënoo muusa ko waane ba teewal sa xel. Da nga koy jéem bi nga daataan julli, bu julli ñëwee mu yomb la. Yonent yooyu mu di leen yabal kenn par kenn, tàmbalee ci Aadama. Wahb ibn Munabbih, fóoréeb yahood la bu dëkkoon Yaman, ginnaaw gi mu tuub. Nee na Aadama alayhi salaam sax na ci kaw suuf 1000 at. Ki ñu wax Saala bi mu ne diggante fa Aadama wàcce ba fi Yonent sallallahu alayhi wasallam gàddaaye nekk na 6000 at ak 100 at ak 30. Ki ñu wax Kël bii moom ne ko 500 la ak 40. Loolu nag waxi historien yi la, te xam ngeen ne histoire moom xëccoo beeg werante yi daf ciy nekk ne gàññ. Aadama nag mi ngi wax sax, xam nga maa ngi wax wàccuk Aadama, waaye Aadama ak wàccam fu mu nekkoon ak fu mu wàcc si, borom xam-xam yi dëppoo wuñu fi. Soo demee ci Xisasul Anbiyaa yi, Cheikh Abdul Wahab bin Najjar indi na seen aqwaal yooyu. Am na sax ndax ñii dañoo wax ne àjjana Aadama nekkoon ca kaw asamaan la, ñu wàccee ko fii ci kaw suuf. Ñu ne déedéet, àjjana jooju fii ci kaw suuf la woon. Ñeene leen waaw, ahbit ahbitaa la suñ borom wax, wàcc leen. Ñun leen loolu du dara, da ngay dëkk fële ca quartier bu sori, nga ñëw jege si fii, ñu ne diw dee wàcc si na léegi ba jege ñu. Waaw, daal di koy def loo xam ne nii rek daal lu simple la. Ñooñu dem nañu ba wax continent bi nga xam ne fi la Aadama doon dund. Nee nañ continent bi Aadama nekkoon mi ngi tuddoon Muu. Continent Muu boobu lu war a mat 60 millions ci ay personnes ñoo fa nekkoon. Tremblement de terre am fa, suuf sa lépp dagg dugg ci biir géej gi, mu soppeeku géej. Nee nañ continent boobu mi ngi ci océan Indien. Ñeneen ñi nga xam ne nag ñoo jàpp fee tamit ne àjjana ji ci kaw asamaan la nekk, ñoom it am nañ seeni dalil yu wér yoo xam ne yii dañuy bañ temps bi gën a gudd, moo waral ñu bañ ciy gën a def ay détails. Woowu mu nabbi mu ne Aadama, diggante faatuk Aadama ak tuufaanu Nuux nekk na 2000 at ak 240. Diggante Ibrahima ak Moussa mu ne nekk na 600 at. Diggante Moussa ak Daawuda mu ne 500 at. Mu ne diggante Daawuda ak doomam jooju di Suleymaan, seen diggante ak Isa nekk 1000 at. Diggante Isa ak Muhammad alayhi salaatu wasalaam nekk 500 at ak 70. Léegi yonent yooyu, xam nga ne sallallahu alayhi wa sallam ñëw fi joxe mission, léegi war a dem wuy ji boroomam, gis ne àddunaa ngi wéy, xeetu lislaam a ngi fi, te xam na ne doomu aadama moom saa su Yàlla yebaleeb yonent bu ñëwee indil leen ab mission, su leen wanee ginnaaw rek seen bakkan lëng leen, seytaane ñëw di leen yàqal, mën naa am sax seenu téere réer, leneen gaar leen. Kon laaj na ay beesalkat yuy ñëw di leen fàttali yoon wa, ñoo xam ne suñ borom daf leen di waajal fa moom, waajal leen démb. Suñu ñëwee lu àdduna yàqu-yàqu danañ am kattan al quwwatu ruuxiya boo xam ne danañ leen mën a jàng jàllar bi leen, jaarale leen ci yoonu siraatal mustaqim. Ngir nag bañ bindee fi waroo ci loolu, ñu gëm ni ay mujaddidoon dana am. Mu ne inna Allaha tabaraka wa taala yab'athu ila hadihi al umma ala rasi kulli mi'ati sanatin man yujaddidu laha diinaha. Nee na ci bopp 100 at yu nekk suñu borom dana yebal benn renouveleur boo xam ne bi dana ñëw yeesalal ma fi sama sharia ak xaqiqa. Waaw, jëmm yooyu war a beesal si nag ñaari kuréel lañu. Ñii dañoo war a ñëw beesal ci baatin ak ci zahir, war a fés ni ab yonantu fese. Ñooñu kenn koo ci weddi da ngay am bàkkaaru ku weddi ab yonantu. Am ñoo xam ne bu ñu ñëwee dañoo wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci baatin te wuutu wuñ ko ci zahir. Ñooñu kenn koo ci weddi tamit du la tax nga alku. Xam nga ne loolu moo sabab nga dem Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ba muy wax naan ziraiya min fawqi samawati kulliha wa min taxti batni luhuuti am datu raaxati. Nee na sama ñaari loxo bii maa ngi ko aj ca kaw juróom-ñaareel bi asamaan, sama benn loxo maa ngi ko ron ci juróom-ñaareelu ron juróom-ñaareelu suuf bi. Nit ñi ne ko waaw, yow lii ngay wax nu ko xel mën a nangoo? Mu ne wa maa qultu hadha al qawli faxran wa innama atal isnu xatta yaarifoona xaqiqati. Wax jii day waxuma ko lu dul damaa jot ndigal ci sama borom bañ xamal ma ne ma naa xamal bindee fi man maay kan, ne damaa wuutu yonent bi ci biir ak ci bitti ba sama yoon dootul lënt, ndax xamal nañ ma ne képp ku ma weddi da nga am bàkkaaru ku weddi ab yonent ëllëg. Wa maa qiila lii wa maa qultu xatta qiila lii qul. Da waxuma lu dul dañ ma ne waxal, bi ñu ma nee waxal rek laa daal di wax. Loolu moo waral suñ borom ñaar rek la tëkku, ñaar rek la tëkku ne danaa xeex ak ñoom. Benn bi ci Alquran la, ci suratul Baqara, muy lekk katub riba.
Ñaareel bi mooy li mu wax ne man aada lii waliyan faqad baarasani bil muharaba. Nee na képp ku noonu sama benn wàlli yu, nee na yaa ngi mel ni ku takk sa ndigg di xeexi ak di bëre, ñu ne la koy songonteel, nga ne Yàlla laay songool. Soo gisee Sëñ Tuubaa naan la biraasu man baarazani biraasu man yubaarisul muntaqimal baarisa man, hadis boobu la Sëñ Tuubaa di gën batiku. Nee na léewtoo waa ji takk ndiggam fas yéene xeex ak man ak léewtoo ak man, dafa xamul ne man lay gis waaye Yàlla la nar a songool. Kon nag muy jëmm joo xam ne ji bi mu ñëwee jëfu fi lu doomu aadama mën a mottali, defaru fi nit koo xam ne kii budul ko nag moom kooka dana defaru. Suñ Borom def ko muy jëmm joo xam ne ji sóobu na yoon wa dëgg, jihaad dëgg-dëgg jihaad, àgg ca àggukaay ba bay àggale ñuy àggale. Suñ Borom def ko mu nekkoon aminam, di ko suñ Borom wóolu ci jaamam ci kaw suuf. Suñ Borom defoon ko muy ndabal sekkereem, defoon ko muy ndabal xam-xamam, def ko muy tànneefam ci bindeef yi, def ko muy jaamam bu sell, def ko muy xaritam bu ko ragal lool, def ko mu di soppeem bu dëggal, bu yiw te yéwénal jaamam ñi. Saa soo ñëwee ci moom, boo ko nee jàkk, lu rëy dugg ci yow, lu rëy génn ci yow. Soo bàyyi ko ci moom, mën ngaa toog ay weer dootoo fàtte Yàlla. Lu baax rek mooy nekk ci sa xol ak yiw. Nit koo gisati xeeb ko, bala ngaa gisati ku fees sa bët rek da ngaa dellusi ci moom. Suñ Borom def ko mu def tànneef, di aji jiitu, way baax yépp topp ci ginnaaw. Mu ne wala niyal abraaru fii uxraaya wan xaadali bilanteen xiraaya. Nee na képp ku baax wala nga nar a tedd ëllëg bis penc, suñu demee mboolem ñu nar a tedd ci sama ginnaaw la ñuy féete. Nee na suñu féetee sama ginnaaw ba Yàlla di ma berndeel, nee na ku nekk ku nekk da nga lekk ba suur, naan ba màndi, wodd ba doyal, te yëf yi du deex du jeex. Wan xaadali bilanteen xiraaya la wax. Suñ Borom falal ko ay labdaal, labdaal yi ko topp, kenn ku ci nekk mën ngaa nekk fii, nekk ci junniy barab. Am na ciy taalibeem de ñu mën a nekk ci junniy barab te du tee fenn fu nekk yëg nañu ña nga fa di ko def. Te loolu moo ko wax, nee na askuruhu wa qaadalil abdala kama kafaanil xarba wal jidaala. Suñ Borom boole ko ay siddiq, ndax ku mel ne Sëriñ Daaru Asan Njaay, Sëñ Tuubaa nee na ma nga bokkoon ca alxiniyaawu shaakiroona ak fuqaraawu saabiroona. Suñ Borom dundale ci moom xam-xam yu fàddu woon, yu kenn foogoon ne dootul amati fi ci réew mi, fekk ñu yàqu woon bañ foog ne mëneesatu leen defar, mu àggale leen ci Yàlla ba ñuy àggale ñeneen. Fekk koo xam ne ki boo bindee aw turam ci téere du ko mën a jàng, mu àggale ko ci Yàlla, bokkale boole ko ci waa xadra ba. Moom la Sëñ Mbay Jaxate wax ne ba fóoree ki kaang ak ñépp ne jàng fii jëriñ, mu seexal ku jàngul aw araf, ñu ne moo fi daan. Ba ñooñ Yàlla ye ne bunti Yàlla yu nun noo ko yor, mu far dox fu kenn foogul nu ànd na moo fi daan. Suñ Borom laabal, suñ Borom taaral ay cëram ci liggéey loo ko, feesal aw làmmiñam ak xolam ci tudd ko, defal ko ak fuglu fu mu toll. Saa soo dee wax fi wetam, loo mën a wax moom ma ngi lay dégg, ma ngi lay dégg fa suñ Borom di la dégg ëllëg. Soo xëccee jëm ci àdduna, mu jàjj la, xëcc la jëm ci sa Borom, jëmee la ci sa Borom. Suñ Borom solal ko yére njub, takkal ko mbalaa mbaxane wilaaya, jàllar bi ab xolam mu jàkkaarloog moom dootu ko duma yoti mukk, dajale lépp fi kanamam, doy ko ba tal te xool leneen lu dul moom. Moo waral mu daal di dogu jëm ci Boromam, wan ginnaaw leneen, wàkkiilu ci Yàlla. Wa ufawidu amri ilallaahi inna Allaha basirun bil ibaadi rek la daan wax. Moo waral suñ Borom def ko muy aji muñ yoo xam ne ji muñam romb na fañ xame woonu muñ. Def ko muy borom fulla ak fayda joo xam ne ji fa ñépp ñeme wut ne déet, mu ne fa déet. Moo waral nee na akramanil muuminu bil imaani inda zuhuri shirki fi zamani. Nee na ci sama jamono ba bokkaale Yàlla feeñee, ñëpp bokkaale Yàlla, man ñu wërsëgale ma gëm Yàlla fu ko kenn ñeme wut a gëme. Suñ Borom may ko ak dëgër, lu balaa yi tar tar tar, moom wurusam ba gën a bees, gën a leer, mu gën a bëgg Yàlla. Te keroog ca taaxum Ndakaaru ma loola feeñ na fa. Mu tàqalikoog dëkkuwaay yam xamoon ba am yeneen i bokk, am yeneen i dëkkuwaay yu bokkut ak ñam dëkkaloon ak ñam bokkaloon. Dagg mboolem attache yi ko takke woon digganteem ak leneen, ba mujj mel ne nekkatul ci waa kaw suuf. Di jëmm joo xam ne ji waa jamonoom yépp amel nañ ko cant, ndax ci nit nit rek ngay gis ñu nekk ci diine lislaam ci kaw suuf, am ci ñu ko topp, am ci ñu ko toppul. Nee na malaayika yi sopp nañ ma ba wax ma ne maa leen gënal ku dul ñoom. Sama Borom xamal na ma ne bëgg na ma ba maa ko gënal ku dul man.
Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nee na ma bëgg na ma ba maa ko gënal ku dul man. Mu ne allamani bi annani ahabbu ilayhi min ghayri wa man yuhabbu. Nee na jinni yi ma taseel jamono yépp, ku ci di jullit def nga ma sëb sëriñ. Nit ñi rek ñoo ci am ñu dul ay taalibeem. Moo ne bi yata'allaqa allazina aslamu min jinni asri. Ñu jàng bayaan xam na ne taqdimu xarfil jar yufidul xasra wala taqdimul maf'ul. Xam nañu ne buñ nee mënoon na ne comme rek illa yaqaadallahu maa lam yakuni, noonu mu mel rek. Xam nga ne araf yooyu muy jiital ab takk lay tekki, maanaam yaatalu ko keneen xaju ci. Nee na ci man dong la jinne yi nekk jullit ci sama jamono, ci man dong la ñu aju, maay seenub sëriñ. Kon nag amel nañ ko cant de, ndax féete nañ foo xam ne fii lu ñu léej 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 mënuñoo xam fam ñu féete dëgg-dëgg. Balaa ñu koy xam rek ëllëg jot. Ndax koo xam ne kii suñ borom moo ko njëkk a sant ca kanamu malaayika yi, mu ne chakarani inda jami jundi mus xasadoo ziyaarati min indihi. Nee na suñ borom sant na ma foo xam ne fii kuréelam malaayika yeeg yonent yeeg wàllu yépp teewe nañ fa ma Yàlla doon sant. Inda jami jundi la wax. Nee na ginnaaw loolu Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam gërëm ma ngërëm lu sax, muy radiya anni nabiyul ajwadu walaysa yanhu li jinaabil awadu. Nee na alquran sax bég na ci man. Arafi alquran yi, araf par araf, araf wu nekk jàmbat na ma mbégteem, wan ma ne sopp na ma, bëgg na ma, bég am na mbégte ci man. Mu ne liya bushaaratul hurufi turra wala tuwajjihu ilayya durra. Nee na alquran araf yi nee nañu dootuñ ma lor mukk, ku leen yebaloon ngir ñu lor ma it duñ ma lor. Waaw, kon nag jëm la joo xam ne ji ngëneel la luñ suñ borom jox, yoo xam ne ji laaj na sant. Waaye cant gi, ni ma ko waxee léegi ci ginnaaw rek, mooy gëstu ay ndigalam, gëstu ay tereem, jëfe lii, moytandiku lee. Kon daal xam ngeen ne mbokk yi, ni ma ko waxee woon léegi ci ginnaaw, da ngeen ñuy jéggal, ndax bi may ñëw fii maa ngi programmé woon ak si fi 3 heures ngir 4 heures ñu mën a dellu. Fi ñu toll nii tembe, xalaat naa ne gaa ñi nga xam ne ñooy war a jóge Tëngéej war maa jël si fa, xalaat naa ne fi ñu toll nii danaa leen fekk ñu ñëw, te bëgguma dem fekk ñu xaar ma bu yàgg. Nit dafay war a sàmm kàddoom. Ndegam Yàlla def na def nañ fi lu war a mat waxtu daal, ngeen jéggal ñu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Beneen yoon.
Liñ ko bëgg a laaj rek ñu gàttal ko, ndax ni mu waxee sànq, dañoo gis ñu ci benn aaya alxuraan mu wax ne innamal mushrikuuna najasun laa yaqrabu masjidal haram. Ba pare ñu gisaat beneen hadiis mu wax ne wa kullu hayyin taahirun, lépp luy dund rek lu laab la. Ñu bëgg a laaj sëñ bi mu leeral nu loolu. Ñaareelu laaj bi, bu waxee boobu ma jox ko waat ko mu gàttal ko rek.
Waaw, innamal mushrikuuna najasun, yéefar dafa sobe. Kooku ci kaadaru jëmm ak aqida fa la waxe. Wa kullu xayin taahirun mooy insaanan basitan, nit kese bi mu daataan fas dara. Alquran daf ne wa nafsin wa ma sawaaha. Dèjà foofu nit ñëpp yem nañ. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, ñëw séparé nit ñi. Bi ma sàkkee bakkan def ko taswiya ko, taswiya day gudd, waaye fa alhamaha fujuraha, nee na ma jël ak ndëngte aku kàccoor aku ragal Yàlla yépp ma sóob ko ci bakkan, yenkiwul ko ci biir bakkan. Foofu xam nga ne bu njëkk hadis ba daf ñu daan wax ne ida zukira al qadaa wal qadar fa amsiku, waxtu wuñ dee tàbbi nit ngëm ak tawxiid mën na fee yàqoo. Ñu dem ba àgg jamono yoo xam ne ku mel ne Cheikh Mutawalli Sha'rawi, mufti boobu nekk Al Azhar, mu ne war nañu, ndegam science avancé na, découvrir ay muktasafaat yu bari, am nañ ci luñ mën a firee loolu ba mu dugg ci bopp xale yi, ba tax ëllëg du ñu xeeb l'islam, du ñu jàpp ne l'islam diine la joo xam ne day wax lu xel mënta xalaat. Bu fekkee ne maître wala professeur boo laaj aaya bi mu ne la bu ko fi waxati, bu yàggee mën naa jur lu danger ci xale yi. Daal di ne léegi suñ borom moo la sàkk, lu am Yàllaa ko dogal, mu sàkk àjjana, sàkk sawara, te lu am Yàllaa ko dogal ci yow. Léegi boo defee lu baax suñ borom tàbbal la àjjana, boo defee lu bon suñ borom tàbbal la sawara. Kon waru laa tàbbal sawara ndax moo ko dogaloon ci yow.
Mutawalli Shaarawi ne déedéet, ni ma la koy joxe mi ngi mel ne nga jël télévision taaj ci sa kër, jël ay cassette vidéo. Léegi vidéo bi am na xaabiliya, nga taaj fii cassette boo xam ne bii jàng alxuraan lay wane ak julli ak def lu baax ak waaraate. Am beneen cassette boo xam ne bii ay porno ñoo ci nekk yu demee noonu. Nga ne ko cassette bee bul ko dugal ci vidéo bi di ko seetaan, xam njaboot gi di ko seetaan. Na nga dugal cassette bii, nga dem del si mu dëgër bopp, jël bi nga ko tere woon dugal ko. Boo jëlee yar di ko dóor, dóoroo ko ne ko dogalu ma ne man maa fi indi ñaari cassette yi, waaye lu tax nga bàyyi li ma la santoon def li ma la tere. Nit Yàlla da koo sàkk, may ko mu mën a moy, may ko mu mën a dëng. Léegi kon ñaari dogal Yàlla taxaw nañ. Yàlla nag ne la ni ma la may nga mën a jëfe, jëfeel, li ma la tere bul ko laal. Kon léegi suñ borom tooñu lay, waaye yow yaa tooñ sa bopp, yow yaa topp bakkan ak seytaane. Léegi innamal mushrikuuna najasun ak kullu shay'in taahirun, ni ñu bindoo ñoom ñaar mooy yéefar ci boppam pas-pasam dafa gàkk, dafa bon. Dégg nga, ndax ruu mooy principe bu ngëm, te ngëm mooy tax nit ki baax, ku gëmul baaxuloo. Suñ borom saa soo xamee ni bi togg na jëf, dégg nga, allazina amanu lay wax, yaa ayyuha allazina amanu lay wax rek, soog a joxe benn mission santaane. Waaye allazina kafaroo, yaa ayyuha allazina kafaroo, benn rot, benn yoon la rot ci alquran, te ku nekk xam na ne fa mu rote baaxul ci ñoom. Dégg nga, kon léegi kullu shay'in tahirun mooy yaram bi, lépp luy dund yaram bi laab na, yemuñ ci sax, waaye dañ ne dammuhoo, loolu la fuqaaw yi wax, wa lu'aabuhoo wa muxaatuhoo, nga ndoxit yi sax laab na, dégg nga de, yuut yi laab na, lépp luy bàyyikoo ci moom, luy bàyyikoo ci moom laab na. Dégg nga, loolu moom jëlale nañu nit, waaye lu dul nit sax, feeg mi ngi dund, li nekk ci moom lépp laab na, yaram bi. Ama jëmmi côté bi nga xam ne bi nag léegi fi la yéefar nekk woo nekk sobe, mooy pas-pasam baaxul, nduxum la. Ku gëmul ku nekk nag fi ñu toll nii, kooku jàngoro la ci biir jullit yi, ndax ni ko alxuraan waxe, teeylootuma aaya ja ci gaa ñi nga xam ne ñoo tare woon xaswatu Tabuk bañ a dem. Suñ borom daf ne woon walaw aw doo fiikum, na ko aaya ja, teewlootuma aaya ja nam daanul, waaye bu ngeen leen bàyyi woon ñu ànd ak yéen ci biir xare bi sax, ñi baaxoon na kës ñëw yéefar yi dinañ yàq seen pas-pas, ndax gaa ñu gëm àndandoo di dem, kenn ku dëng ku baaxul bu nekkee ci seen biir dana dugal ak naafiq di leen woo ruq par ruq ba yàq seen ittihaad, muy unité bi ñu waroon a am. Kon ci ab gàttal daal mooy kullu shay'in tahirun, loolu mooy jëmm ji nii rek simple, avant aqida di ñëw. Innamal mushrikuuna najasun mooy pas-pas bi ci biiram moo bon. Koo xam ne kii da ngay li Yàlla ne araam na, nga ne araamul. Yàlla ne la yàpp mbaam xuux bu ko lekk, nga ne ah kay dagan na, dara newu ci. Yàlla ne la sàngal say awra, nga sol pàncaan dox ci mbedd mi. Yàlla ne la bul naan sàngara, sàngara baaxul, nga naan sàngara. Yow de saa sobewu nga. Waroo gi ak ndigalal Yàlla moo la jox sobe. Dégg nga de, kee jaar gi ci ndigalal Yàlla it moo ko joxuk laab. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaw, jërëjëf, boobu leer na. Bi ci des mooy asayru fillaahi ak asayru illallaahi.
Waaw, sëñ daaw, boobu laaj moom xalaat naa ne mu ne su ko tontu ci tontu bu ñu tënk, ndax boo ko tënkee dana doy waar, te it boo ko bëggee leeral dana jël temps. Waaye daal li ma si mën a wax ci gàttal, ma wax ko ci waxin wu gàtt. Asayru ilallaahi mooy nit ki bi mu juddoo ñu yar ko ci diine, jàng na alquran, jàng xadiis, dégg nga de, ñu jàngal ko diineem ba mu dégg ko, gis suñu borom tëkkoom yii, gis ndigalam yii, gis tereem yii, mu ne man de tere Yàlla yii xam naa ne feeg maa ngi ciy laal dara sama mucc wóorul. Dégg nga, te ndigalam yii nii mu ma ko sant, gis naa ne wóor na ma ne man gàdduwuma ko yëpp. Kon man nu may def? Ndax damay toog rek ci situation bi ba dee fekk ma ci? Déedéet. Léegi daal di dégg ni diw dey moom xeex naag bakkanam ba jéggi na an nufuus, juróom-ñaari bakkan yépp jéggi na ko, ba àgg na ci léegi a nafsul radiya, dem ci nafsul mardiya, mën naa dem sax ba àgg ci nafsul kaamila. Léegi jëmm jooju kon naa jóg seeti ko, takk say bagaas, daal di dëddu àdduna, fase àdduna ngir bëgg a dem seeti waa jooju mu melal la ni mu mel. Léegi ñu ne bidaayatul faqiiri nihayatul faqihi, jëmm jooju léegi faqiir la tudd ci tasawuf. Kooku ki jàng ba jeexal téere yi fa mu taxawoon, kooku moom fa la tàmbalee bisub keroog. Kooku bi mu demee ba sëriñ boobu mu tàbbi ci loxoy sëriñ bi, sëriñ bi wan ko yoon, loo xamoon da nga koy wacc. Léegi la nga jàngoon denc ko, la nga xamoon denc ko, waccal say aada. Léegi kal mayti bayna yaday muxassilin, ni néew bi mel ci kanamu ki ko tëral, noonu nga mel léegi. Léegi feeg yaa ngi ci yoon woo, yaa ngi ci li ñuy tudde as-sayru ilallaahi. Ci ab gàttal, loolu moo tolloog li ñuy tudde muhaadara, muy say àndaar lépp da nga koy natt léegi ci siraatal mustaqim, ndax buñ ne dañ koy natt, sëriñ bi bu la ko dee nattal, yaa ngi koy natt. Ndax su ko defee nag léegi nga nekk ci yoon woowu, yaa ngi ci as-sayru ilallaahi, dox jëm ci Yàlla. Waxtu woo xamee ni bi rek dem nga ba àgg ci li ñuy tuddee Fanaaw, ñetti xeeti fanaaw yi: fa yaf naa, summa yaf naa, summa yaf naa, fa kaana fanaaw aynul baqaay. Soo xasee baag ci fanaaw nag, nekk léegi ci biir tamkiin, nekk ci biir baqaaw. Léegi diir boobu lépp yaa ngi ci asayru fillaahi. Waxtu woo xamee ni rek dem nga ci baqaaw, ñu defal la xurriya, libéré la. Noonu Sëñ Tuubaa wax: yaa maalikal mulki lii wa saxta duuna jawan fil mulki wal malakooti dahra yàllaaw. Nga xam ne léegi dañ laa boyal, may la sa bakkan. Sëñ Tuubaa wax na ko: allahu lii jaada bi ruuhi wal jasad bi jaayi wali rada man xasad. Suñ borom may na ma sama bakkan, may na sama yaram, goreel ma. Léegi da ngay def tanazul, mooy dara mënatu laa yàq. Lu munta yàq ab yonent mënu laa yàq. Léegi bu ñu la daggoon par ay morsa dina taal, bu ñu jéggee, bu ñu jëree doom bi fii sax, ko am déggu baatin bu fi taxawee day dégg ni ngay sàbbaale Yàlla di ko màggal. Loolu mooy asayru anillaahi, mooy tanazul. Nga xam ne da ngaa dellu siwaat ci bindeef yi, di lekk ak di naan, di wax ak ñoom, waaye diirub yaa ngi lekk ak naan di wax ak ñoom tax terewul da ngaa nekk kaa i nun baa i nun, maanaam da nga fee nekk waaye nekkuloo fi. Kaana hunaa fa zahaba. Yow sa yarama fi nekk ngay wax ak nit ñi, waaye li ci biir lépp bokk léew ko ne yaa ngi ci péyug Yàlla ba. Gis nga Sëñ Tuubaa noonu ñu la wax naan saa su masaana toog, nit ñi wër ko di indi alali àdduna ji, naan ko sama bàyyi la jox lii, di wala jox lii, di wala jox lii. Bu xamee ne heure bu mu war a bind ak xasida jot na wala waxtu mu jaamu Yàlla, daf naan bëre dina farji'u ila rabbikum, mbaa du seen alali àdduna ji ngi may jox moo bëgg a moo tax ngeen bëgg a dox sama digganteeg sama borom. Daal ne ràpp bunt bi won leen ginnaaw. Kon daal ci tënk bu dama kook tënk nag mu gàtt gàtt lool lool daal laa amoon lu ma ci mën a wax fii tey. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.